Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Amis très chers internautes, bonjour, bonsoir. Tout dépendra de l'heure que vous allez regarder la vidéo. Am nañu mbégte bu baax a baax ak contentement dalal leen ci Baolcom ak Baol News. Mbokk yi, xarit yi ñuy gunge saa su ne, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Tey, nous allons partager véritablement des moments forts d'entretien avec un grand monsieur, nekk président mouvement Ànd Defar Suñu Gox, moom ci diwaanu Diourbel Label. Tey jilee moom la ñu war a amal waxtaan bu am solo, un grand monsieur véritablement que ñëpp xam ko ci li nga xamante ne nii moom moo di wàllu social. Il fait énormément de social véritablement, un homme multidimensionnel, pragmatique. Tey ñu war a amal ak moom waxtaan bu am solo ñeel li nga xamante ne nii moom moo di mouvement bi, waaye surtout parler ci li nga xamante ne nii moom moo ñeel social bi muy amal ci diwaan bi. Président, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Am nañu mbégte bu baax dalal la ci ñaari seen yi nga xamante ne nii fii la ñu nekk ci diwaanu Diourbel, di Baol News ak Baolcom.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu yéen waa Bawol News ak waa Baolcom, di nuyu waa Diourbel yëpp, di nuyu waa Sénégal, di leen wax déwénati, baal leen ñu àq, baal nañ leen, yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci weeru tamxarit bi ñu nekk ak tamxarit bi nga xam ne moom lañ jugee. Lépp lu ci waay sàkku, Yàlla suñu Borom defal la ko. Mais di nuyu tamit kii ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci kuréel gu ñuy wax Mouvement pour le développement et l'entraide Ànd Defar Suñu Gox, dont je suis le président. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen passif.
Voilà, merci d'avoir accepté l'invitation aussi. Ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax. Tey ñu war a waxtaan ci li nga xamante ne nii moom moo di mouvement bi. Donc mouvement bi nga xamante ne nii moom ngeen di amal, kañ lañu ko créer, mouvement bi nga xamante ne tey moom la waa Diourbel gépp di dégg ñuy amal lu am solo?
Jërëjëf. Waaw, mouvement bi ñi ngi ko def première assemblée générale am le 12 juin 2021. Mu jot récépissé pour être juridiquement reconnu le 2 novembre 2021. Donc boobu ba léegi nag ñu nekk ci di góorgóorlu, àndandoo ko ak suñu ay frères, suñu ay tante, suñu ay sœurs, suñu ay mag, suñu ay rak, ngir lépp loo xam ne dafay jëmale Diourbel ci kanam, ñu àndandoo ko ak ñoom.
D'accord. Bala ñuy gën a suux ci li nga xamante ne nii moom mooy mouvement bi, dinañu ci waxtaan bu ci kanamee tuuti, ndax am na lu bari loo xamante ne ni amal ngeen ko ci diwaanu Diourbel Label. Askan wi itam rafetlu bu baax a baax liggéey bu ni mel. Mais dañuy wax ci li nga xamante ne nii moom mooy itam njiit li, parce que quand on parle d'un mouvement, y a quelqu'un boo xamante ne moom moo nekk à la tête. Lan moo taxoon ñu choisir la nga jiite li nga xamante ne nii moom moo di bile mouvement?
Laaj nga laaj bu am solo, mais laaj bu metti, bu compliqué, parce que je pense mouvement bi, biñ ko sosee ba pare, un de nos leurs membres moo ne balaa ñu fi jóge, il faut ñu fal le président. Donc on m'a plébiscité, pour ne pas dire amul élection. Ñëpp dañ ne ma yow yaay nekk suñu président dans l'unanimité. Amul kenn nit sax boo xam ne dafa abstenir pour wax ne doo nekk suñu président. Donc loolu nag mu nekk loo xam ne dama leen ci jaajëfal. Mu xëy na ñoom li tax ñu porter seen choix ci man, ñoom ñoo ko xam, mais man umpale naa ko. Donc loolu sant ak gërëm rek laa leen ciy def pour wax ne noonu la demee.
D'accord, voilà, mu nekk lu am solo. Bi ngeen di door li nga xamante ne nii moom moo di liggéey bi, lan moo nekkoon yitte ji ci li nga xamante ne nii moom mooy mouvement bi tey? Le pourquoi ngeen décider mettre sur pied benn mouvement boo xamante dafay œuvrer ci social?
Jërëjëf. Waaw, mouvement bi biñ koy mettre en place, parce que il a dafa nekk mbir moo xam ne lu ñu teniroon la à cœur, parce que jàpp naa ne ñi ci ëpp nekkoon ci muy ñu jàng àndandoo ak ñoom ba nekk université, comme ñoo xam ne ils sont dans la profession libérale, muy ay commerçants, ay tailleurs, et cetera. Dañu toog ñuy waxtaan tout le temps rek, ñun war nañu indi suñu partition ci li nga xam ne nii moom mooy développement Diourbel, parce que balaa ngaa mën a wax ne autorités yi ak keneen ku mën a doon wala les bonnes volontés sax, li ñuy def ci Diourbel doy na ak doyut wala lu tax defuñu ko, yow war nga mën a poser la question: man lan laa def ba pare ak niveau bi ma toll? Je pense que loolu kenn ku ci nekk bu ci poser la question war na mën a xam ne am na une touche bu mu war a mën a apporter pour le développement de Diourbel. Donc c'est dans cette optique ñu daal di lancer le mouvement, mettre en place. Ay kàngam nekk ci nag, ci pàcc bu ci nekk nag.
Voilà, kon da ngeen a jàpp ne développement c'est la population, nekkul ne rek ñu nekk ci bopp ñi ñu fi jiital, ñoom rek ñoom moo war a daal di amal li nga xamante ne ni moom mooy yokkute ci réew mi.
Dëgg la, ndax ñëpp xam nañ ne ñëpp ñi yëngutu ci dëkk bi xam nañ ne le développement nekkul simplement les acteurs politiques ou bien les acteurs locaux ñoom ñoo ko mën a def, mais c'est l'ensemble de la communauté ñoom ñoo mën a nekk union pour que Propulser commune boobu wala communauté bi pour que ñoom ñu développer. Ndax nit ki nag, su fekkee da nga dëkk ci ab dëkk, war nga ci mën a contribuer de manière positive à ce que dëkk boobu mu évoluer. Naam nag, bu fekkente ni dëkk bi am na lu mu def ci yow, parce que man, j'ai pas connu l'école privée, ci école publique laa jàngee. Donc dëkk bi am na lu mu def ci man, di ma fayal ay maître, di ma fayal leneen ak leneen, di ma fayal ay professeur. Je suis sorti de l'université publique, muy université Cheikh Anta Diop. Donc jàpp naa ni kon dëkk bi am na lu mu def ci man lu bari. Mais man bi ma demee xëy di am lu may liggéey, di am lu may for, di am lu may téye ak ñeneen ñi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom, ñoom lan lañ, ñun lan lañ war a apporter ci dëkk bi. Donc jàpp naa ni ci anam boobu ak dynamique boobu moo tax ñu sóobu ci li nga xam ne ni mooy Mouvement pour le développement et l'entraide, ànd defar suñu gox. Comme ni nga ko déggee, développement mais aussi entraide, ñun suñu biir ñu dimbalante, kenn ku ci nekk ci li nga man ak pàcc bi nga féetee, mais aussi ñu dimbale ñi nga xam ne ñooy suñu ay parents, parce que bu ñu ko waxee rek yóbbaale ne lépp dans sa globalité.
Voilà mbokk yi, donc président la ñu dalal tey jëlee ci ñaari chaînes yi nga xamante ne ni donc ñoo nekk ci diwaanu Diourbel Label. Ñu wax leen lan mooy dëgg-dëgg seen yitte, mouvement bi nga xamante ne ni vraiment population bi ñi ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi ñuy amal ci diwaanu Diourbel. Mu nekk itam lu am solo, ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax. On aimerait savoir le président moom mooy kan. Ñi lay dégg rek bëggoon nañoo xam, nga wax ñu yow yaay kan, donc parcours bi nga xamante ne ni amal nga ko itam ci jàng ak jàngale, loolee lépp boo ci mënee ñëw en résumé.
Waaw, président bi day, yaakaar naa ni bi ci jiitu mooy ndongo la, di doomu Jurbel, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi comme ses parents. Ay waajuram fii la ñu liggéeyee, fii la ñu serviré. Jàpp nañ ne ñii nekkoon ci wàllu médecine, muy sunu waajur wu góor, sunu waajur wu jigéen nekkoon ci wàllu enseignement, muy jàngale. Jàpp nañ ni ñu nit ñu juddoo Njaareem, bac moo ñu génne Njaareem, yóbbu ñu université. Mais avant loolu, remarqué wu ma sax dans ma vie mas naa dem ay vacances yi ñun ñi di def. Donc loolu la ñu dem université, jàng fa, def fa sciences éco. Diplôme yi ñu fa doon wut, Yàlla dimbali ñu, ñu am luñ ci am, def sunu maîtrise, am ko, def benn concours en audit contrôle de gestion, admis ko, dem def ko, génnaat, ñëw liggéey ci ay entreprises yu bari. Ba tey ñi ngi am ci entreprise boo xam ne ñi ngi fay liggéey, mu nekk dans le privé, dans le domaine des mines et carrières. Jàpp nañ ne loolu mooy parcours bu gàtt bi nga xam ne moom lañ def. Waaye li ci ëpp solo it mooy ñun taalibe lañ, ñuy taalibe Cheikhul Khadim, bokk ci kër Serigne Souhaïbou bu Serigne Abdou Lahad di sunu sëriñ, jiite tamit loo xam ne sëriñ bi daf ñu ko dénk, muy daayira. Képp koo xam ne ci njabootu Sëñ Abdou Lahad nga bokk foofa ca Ndakaaru, ñun ñooy sa jëwriñ tamit, ndax ñun ñoo ñun la fa teg. Kon jàpp nañ ne loolu ay pàcc yu bari la noo tax boo ñu laajee rek ci suñu jëmm, ñun mën nañ ubbi lu baree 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 bare. Mais tey dañuy jéem a tënku rek ci li nga xam ne moom moo ñu dajale, muy le Mouvement pour le développement et l'entraide, ànd defar suñu gox.
D'accord, ci loolu li ñuy ñëw sax waxtaan ci li nga xamante ne ni moom moo di les réalisations yi nga xamante ne ni amal nañu ko Diourbel. Ci fànn yu bari xaw na ay sooxe, tax bu ñu gisee li nga xamante ne ni moom mooy diwaan bi, am na lu bari loo xamante ne ñëwut comme ni ko askan wi di xaaree, mais itam teewul yéen a ngi amal lu am solo. Te gis nañu ne fii lëndëm na, am na ñoo xamante ne ni amaguñu sax ndox ak yeneen i mbir yi nga xamante ne ni tamit dañu koy soxla ba ci askan wi ci dundin, li nga xamante ne des koy dugal ci kër yi ngir ñu mën koy xewalee. Ba tey jafe-jafe yooyu, taxawaayu mouvement bi ci social bi nga xamante ne ni moom la woote tey, boo ci mënee ñëw.
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, mais tout le temps damay dégg benn baat boo xam ne ñun ñi dañ koy faral di wax, muy Jurbel dafa dellu ginnaaw wala Jurbel dafay sooxe. Pour man, ñi koy wax peut-être seen bëgg la ak seen xarañte ak seen bëgg Njaareem la. Mais jàpp naa ne Jurbel mi ngi avancé, mi ngi dox, mais ñun ñi ni ñuy bëggee mu dox dafa doxewul noonu. Dafay marcher de manière arithmétique et que peut-être ñun ñi dañoo bëgg mu def de manière exponentielle, muy doxin évolution bu gaaw. Parce que li tax ñu wax loolu mooy boo xoolee tey li fi am ci ay infrastructure amu fi woon. Boo xoolee tey li fi am ci wàllu infrastructure ci bépp anam, ci wàllu tamit lépp loo xam ne ay entreprise la, naam ñu nekk di développer wala ñu jël ay nit, amu fi woon. Boo xoolee tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk en tant que autorité, nekk ci ñi nga xam ne ñooy toog ci décideurs yi wala ñu jege leen, muy ne pas citer des ministres, des directeurs, amu fi woon benn nga daan dégg ñaar. Boo xoolee tamit tey jeunes yi nga xam ne naam ils sont bari na ñoo xam ne vraiment liggéeyuñu, mais nombre bi nga xam ne nii tey daan nañ fi nekk te liggéeyuñu, boo xoolee ak ñi nga xam ne ñi ngi leen di jël, mën nañ ci discuter bu baax a baax a baax a baax. Mais nag am na lu bari loo xam ne dafa des. Donc kon cela veut dire que ni ñu bëggee mu dox Doxewul te ñooñu ñëpp fi nekk, li ñu war a doxal it doxaliwuñ ko niñ ko war a doxalee. Loolu moom moo tax ñun yëg seen bopp à telle enseigne da ngay sentir que dafa dellu ginnaaw. Kon nag loolu baax na tamit ñu koy leeral bu baax a baax a baax a baax. Ni ñu bëggee mu dox doxewul noonu, parce que bokk na ci ñun ñi fi nekkoon ay jeunes, mën nañ ci lim ñu bari, amuñu woon luñ jàpp, amuñu woon xëy, te am na ñoo xam ne ñi ngi am xëy tey. Waxuma it ne ñi fi nekk ñoo ko fi def de. Man kenn wutalu ma liggéey ca bari naa ci ay moroom dégourdi lañ def ak nangam. Amul benn politicien bu ñu mos a jox 100 francs pour muy leer. Loolu bëgg nañ ci indi ay leeral, mais dama jàpp ne rek doxalin bi nga xam ne war nañ ko def, war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax ak jeunesse bi ni nga xam ne ni war nañ leen a taxawu, parce que boo xëyee li ngay romb ci ay jeunes ñu yor ay Jakarta, te ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ay ndombal tànk ñu war leen a lijjanti, te gisuma ci ko doomam di dawal Jakarta, daf may poser une équation. Donc loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne amuñu sax Jakarta, dañuy xaar borom Jakarta bi tëddi pour ñu jox leen ñu dem dawale ji. Kon nag loolu nekk na ay équation yoo xam ne jeunes yi fi toog liggéeyuñu bari nañ. Kon loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, indi ci ay saafara.
D'accord. Tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne nii moom mooy njàng ak njàngale, gis nañu li ngeen di amal ci ay cours de vacances. Récemment sax, résultats yi nga xamante ne ni génn na, wane na ko. Bokk na ci CFEE bi, si je me trompe pas, am ngeen ci 100 %, BFEM bi idem, ça va, ba ci bac bi. Ñu gis réalisation bi nga xamante ne ni mouvement bi am na ko à travers cours de vacances yi ngeen di amal ak lu nu mel. Loolu yi boo ci mënee ñëw, l'importance bi ngeen jox jàng ak jàngale.
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Avant may ñëw ci laaj bi, damay profiter di remercier le corps enseignant, muy professeurs yi nga ak ñëpp instituteurs yi nga xam ne nekkoon nañ di jàngale ci li nga xam ne moom mooy les cours de vacances. Mais non seulement yemuñu ci cours de vacances yi, mais il y a des élèves yoo xam ne dañ leen jëloon en repérage, di leen defal ay suivi au quotidien, parce que ñu bari dañ jàpp ne rek cours de vacances gratuit la, mais am na ay élèves yoo xam ne ñi ngi fii woon, ñu leen di jël en repérage, di leen jàppale, di leen defal ay cours à distance wala ñu leen di fekk si. Parce que boo déggee ñu ne cours à distance, c'est parce que boo xoolee tey am na kenn ku bokk ci ñun, pour ne pas le nommer, Djibi Fall, nekk ba Matam, nekk professeur en quanti technique, daf doon jàppale ñi nga xam ne ñoo doon def bac technique, di leen jox ay cours à distance, di leen expliquer yenn exercices yi ak yeneen ak yeneen. Noonu la ko ñeneen ñi nga xam ne nekk fii doon defee. Kon loolu nag bokk na ci xëy na li propulsé ces résultats aujourd'hui. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Am na sax ñoo xam ne ay bonne volonté la, xëy na ay sympathisants lañ ci mouvement bi, mënumaa wax ne c'est des membres du mouvement, mais ñooñu it dañuy dagg seen ay yitte, dagg booleeg seen coono, ñëw jàppale ñu ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Kon nag ñooñu maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax. Mais la ñuy wax rek ne àdduna moom, boo fi bëggee nekk, li jiitu ci doomu aadama mooy yar ak jàng, te jàpp naa ne loolu ci éducation la nekk. Ñu jàpp ne kii jàngale moom moo war a defaale yar, moom moo war a defaale ay valeur ci ki muy jàngal. Ñu xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne mën na doxal àdduna, mën na doxal jamono, mais mën na doxal Jurbel. Ñu jàpp ne enseignement dafa nekk lu indispensable ci doomu aadama, jàng dafa nekk lu capital ci doomu aadama. Moo tax mouvement bi fixé wu ci mbir moomu, di def ay cours de vacances gratuites, di jàppale ñi nga xam ne ay élèves lañ ci ay kits scolaires et cetera, pour que seen njàng mën a ñoŋ, parce que jàpp nañ ne loolu dafa bokk ci liy développer am réew. Loolu moo tax mouvement bi teg ci tànkam, teg ci léppam loo xam ne dina tax xale yooyu nga xam ne suñu ay rakk lañ, suñu ay parents lañ, bu ko defee seen njàng moom mën a ñoŋ.
Voilà, donc mu nekk lu am solo. Réalisation yi am na solo, bari na ci ay pàcc yi nga xamante ne ñi ngi koy amal. Ñu leen ciy gërëm bu baax a baax a baax, parce que loolu itam bokk na ci li accompagner suñu ay autorités yi nga xamante ne ni ñoom la ñu dénk suñu région bi, jàppale leen ba li nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi mën a ñoŋ, ku nekk jàpp fu mu jàpp. Te gis nañu également démb Tamxarit, te du démb rek ngeen ko amal. Gis nañu ñu daal di daaneel benn yëkk ngir gunge ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy famille, à ce que ñu mën a passer la fête comme il se doit. Gis nañ ngeen amal loolu. Donc loolu itam, ni ngeen di gunge famille, taxawaay boobu ngeen ciy amal.
Waaw, damay wax ne sant Yàlla rek, parce que c'est pas la première fois ñu def ko. Def naa, defoon nañ ko daaw, defaat ko ren, di ñaan Yàlla ay at ñu gën ko mën. Te kenn ku ci nekk di santaat bu baax ñi nekk ci mouvement bi yëpp, parce que kenn ku ci nekk indi nga ci sa touche financière pour que loolu mën a réaliser wu. Di santaat leen bu baax a baax a baax. Mais di wax ne réalisation yi ñuy def, xëy na bëgg la ak am yéene joo xam ne nekk na ci membre bu nekk ci biir mouvement bi moo tax mu mën a yomb, parce que j'avoue que il y a des membres yoo xam ne Chaque mois sax dañuy def une contribution financière par rapport ak la bonne marche des activités yoo xam ne dafay am sur le plan financier. Donc loolu sant Yàlla la, di wax ne c'est pas le président qui finance les activités individuellement, mais c'est l'ensemble des membres qui se donnent corps et âme sur le plan financier, sur le plan intellectuel, et cetera, pour que ñu mën a réaliser activités yi ñuy def. Jàpp naa ne activité bii ngay wax moom mooy bi récente nga xam ne mooy nag bi ñu defoon tong-tong ko ci Tamxarit bi ñu génn muy démb. Di santaat Yàlla bu baax, ndax dañu nekk ak ay nit ñu jàpp ne rek kenn ku ci nekk, même bu fekkente ni nekk nga ci dëkk bi it, nga séq ko ak ñoom, bu la Yàlla dimbalee nga man lenn li, ndax dërëm ak ñaar dërëm yi ngay dajale mën na la bañ a wàññi dara, mais jëf ji fa nga ko yóbbu mën naa am ay jeexital ci ñoom. Loolu moo taxoon ñu def ko at yi ñu weesu, defaat ko ren, di ñaan Yàlla ñu def ko leneen. Noonu lañ defee tamit yeneen activité dans le domaine de l'éclairage public, reprendre ay ruq ak axe principal bii nga xam ne mooy tali bi jógee marché Kàdd ak Kër Baye Laay. C'est le mouvement même qui a repris toutes les lampes défectueuses. Yeneen yi nga xam ne sax dafa amoon ay problèmes mécaniques, c'est le mouvement qui les a fait, ak ay coins ak ay recoins, def set setal école lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Noonu lañ ko defee tamit ci école bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall, dem ci école sëñ maam Serigne Saliou Fall, def fa ay dons de fourniture scolaire, mais aussi l'ensemble des élèves yoo xam ne mat nañ plus de 500 élèves, ñu jox leen ay kits scolaires, organiser match de gala foot. Def nañ ay activités yu bari ba bu ci beneen boo xam ne mi ngi tënku woon ci li nga xam ne moom mooy consultation gratuite avec don de médicaments. Loolu tamit def nañ ko fi, presque ñu établir woon presque lu toll ci ëpp na presque 200 nit. Jàpp naa ni côté boobu la nekkoon boo xam ne faj nañ leen, jox leen ay garab, ñu dem avec des médecins yoo xam ne ñi ngi fii ci Diourbel, mais aussi ay médecins yoo xam ne ñi ngi jóge woon ba Dakar, muy l'ensemble des médecins ak des techniciens ainsi que les pharmaciens, tourné aux alentours de 33. Ñu amaloon ko fii ci Diourbel, àndoon ko ci nag ak des techniciens de Diourbel, ay médecins yu nekk Diourbel. On a fait des réunions techniques pour wane ne mouvement bi lépp lu muy def rek du caagan ne dafay jug rek subitement yow rek ne dafay dugg ci nangam. Li ñuy def ci dans 3 mois fekk na ñun arrêté nañ ko, conclure nañ ko ci weer wi ñu nekk. Donc dañ ciy dox jëm ci loolu. Moom moo tax xëy na activités yi muy def di am yenn porte yoo xam ne ñun ñi ci biir mouvement bi sax ñun yëguñu ko, peut-être ñi ci biti ñoo ñu koy wax. Foofu lañ nekk, foofu lañ taxaw, te foofu lañ bëgg a gën a góorgóorlu di fa taxaw ngir lépp loo xam ne jàpp nañ ne dafay développer le Diourbel rek, ñu fas yéene cee nekk.
Voilà, amis très chers internautes, je vous rappelle que c'est un entretien spécial bu ñu amal ak président bi nga xamante ne ni moom mooy njiital mouvement Ànd Defar Suñu Gox ci diwaanu Kër Cheikh. Mais bu ñu waxee tey mouvement bi, dañuy wax Kër Cheikh, te gis na réalisation yu ëpp yoo xamante ne ci boor bii ngeen ko amalee. Ndax da ngeen di amal enracinement ak ouverture? Parce que gis nañu ne réalisation yi fii rek la ëppee. Mouvement bi dafa ubbi ay buntam pour ñi nga xamante ne ni ñoo nekk Diourbel rek wala voire même le Sénégal, parce que développement bu ñu ko waxee, yaakaar naa visé ngeen sax fudul Diourbel rek.
Dëgg la, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, parce que xëy na mbir moo gis rek muy commencé, dafa am fu muy commencé. Xëy na ci néeg lay nekk, wala ci pantre, wala ci salle, wala ci mbedd. Mais tey jàpp nañ ne mouvement mi ngi def ay ouverture avec le concept Diisoo ak Suñu Gox boo xam ne mettre nañ ko en place. Dans un premier temps, on était en train de voir les religieux ak les notables yi nga xam ne ak suñu ay kilifa yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi, dem di à travers ces visites là, seeti leen, expliquer leen le concept ak li nga xam ne moom la li tax a jóg mouvement bi, recueillir seen avis, consulter leen, waxtaan ci ak ñoom. Ci loolu lañ njëkkee def boobu ba léegi ñu ci dox. Mais tey ñi ngi koy yaatal par rapport ak suñu membres yi nga xam ne ñu ngi ci beneen secteurs yi, à travers Cité ouvrière, à travers Avenir, pour ne pas dire Thierno Kandji, nga xam ne am nañ fa ay représentants, am nañ ñoo xam ne ci mouvement bi lañ bokk nekk fa. Fii ba Touba Seras, Médinatoul, ñooñu ñëpp bokk nañ ci. Mais am nañ ay dëkk yoo xam ne ay nit ñi ngi fa nekk ay membres ci mouvement bi. Mais xëy na loo gis lu ci nekk rek dafa am une période ak jotaayam. Mais tey ñi ngi ci benn concept boo xam ne dañ ko def muy Diisoo ak Suñu Gox, muy dem fekk ji suñu membre ci seen secteur yi nga xam ne fa lañ nekk, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak seen famille, mais waxtaan ak dëkkandoo yi ci li nga xam ne nii moom mouvement bi, à ce que ñoom ñu comprendre mouvement bi, xam ne ci lii lay dox ak lii la nekk, mais aussi faire la promotion du mouvement ak la propagande pour augmenter li nga xam ne nii moom mooy les membres du mouvement. Loolu moom mooy li nga xam ne ci lañ nekk, incha Allahu taala, te amal nañ ko, tàmbali nañ ko, te boobu ba léegi ci la ñuy dox. Ba récemment Touba Seras lañ jóge, am na fu ñu war a demaat ci mois bii nga xam ne ci lañ nekk, incha Allahu taala.
D'accord, kon développement bi mën na am fu nekk rek ci diwaanu Diourbel la belle, voire même le Sénégal. Yéen ñëpp mën ngeen xaar Mouvement Ànd Defar Suñu Gox, ñu fekk leen ba seen gox, waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne nii moom moo di yokkite. Mu nekk itam lu am solo loolee nga xamante ne nii moom la ñuy amal ci li nga xamante ne nii moom mooy diwaanu Diourbel Label. Tey li nga xamante ne nii moom mooy mouvement bi, donc suñu waxee tey benn ndaje, am na ñu bari ñoo xamante ne ñu jàpp ni am na ñu nekk seen ginnaaw di leen financer, parce que réalisation yi dafa laaj li nga xamante ne nii moom mooy benn koppar. Tey nan ngeen di def ba réaliser li nga xamante ne nii moom ngeen fi jot a amal ci diwaan bi? Donc loolu fan ngeen ko teg? Dafa am ñu leen di gunge ci ni mel, wala nan ngeen di def ba amal loolu yi?
Je pense li nga laaj, laaj nga am laaj bu am solo. Je pense à l'atelier de réflexion bi ñu doon def, nga xam ne tous les membres du mouvement ak sympathisants yi ñu ngi fa woon, ñu ko doon def fii ci benn place à Diourbel, pour ne pas faire la publicité. Jàpp nañ ne foofu lañ doon nase lu bari ci mouvement bi ak di ko nocc pour année bi. Muy année bi ñu génn rek, on a dépensé plus de 10 millions et quelques ci activités yi nga xam ne mouvement bi moom la koy def. Et je pense dynamique bii ñu jël tamit par rapport ak la commission finance ak le trésorier général, jàpp naa ni ci dynamique boobu la nekk. Jàpp naa ni bu fekkente ne activités yi ni ñu ko bëggee noonu lay dem, dina duggaat ci lu ëpp loolu. Pour wane ne rek loolu li muy liñ ciy wax rek mooy pour expliquer un peu, mais c'est pas la manne financière moom moo ñu moom moo am importance. Li am importance ci ñun mooy la portée bi muy am ci nit ñi, activités yi ñuy def, portée bi muy am ci nit ñi. Est-ce que bëgg nañ ko? Est-ce que waxtu wi la? Est-ce que donc impact social boobu nga xam ne dina ko def ci nit ñi, loolu moo amal solo ñun membre mouvement yi. Mais xaalis bi amul solo en tant que tel, que ce soit des milliards, que ce soit des millions, amul xaalis, amul solo ci ñun. Mais li am solo rek mooy ni nga ko waxee, mooy nit ñi ni gisin biñ ci am ak bëgg gi. Tant que ñu ngi koy bëgg rek, ñuy ñaan Yàlla mu ñu defal xéewal. Di wax ne tëjaluñu kenn suñu buntu. Képp ku mën a adhérer, même boo yoree 1000 francs, même boo yoree 200 francs, on est preneur pour la bonne marche de Diourbel. Mais amuñu, bañuñu ko sax, mais dañoo amul jotam di xëy di wër kenn, di dem ci kenn naan ko nangam. Nekkuñu ci loolu te duñ ko def. Ñi nekk ci mouvement bi amuñu jotu loolu, parce que ay idée la ñuy idée innovatrice la ñuy xalaat pour le développement de Diourbel. Donc mënuñu ko boolee xëy di wër ay nit. Kenn mësuñoo jox 100 francs, du ONG, du autorité politique bu ñu jox 1000 francs pour nañu jàppale ne lañ ko. Kenn fekk guñu suñu kër gi tamit ne nañu jaajëf ci li ngeen di def, wala mu fekk ñu ci suñu ay activités ñu jaajëf ci li ngeen di def. Donc loolu it dafa baax pour ñu koy leeral population bi. Mais cela n'empêche pas de dire que ñun ñëpp ñoo bokk Diourbel. Amuñu ci kenn xaarma Yàlla, amuñu ci kenn ak moom problème, de manière directe ou indirecte, amuñu ci kenn problème. Parce que c'est bien beau ngay expliquer wala nit ñi, parce que boo déggee ñu nga waxee nii, dafay nit ñi mën nañ ko gisee ci beneen angle. Amuñu ci kenn ak problème, mais nag jàpp nañ ne su fekkente ni dañu bëgg a defar Diourbel, lii am solo mooy réunir toutes ces forces là pour que mu mën a propulser Diourbel. Mais à chaque fois que kenn ku ci nekk yaa ngi concentré wu ci sa ruq ne da ngay am looy defar, jàpp nañ ne à beau chercher le développement de Diourbel, dinañ ko gis de, waaye dina jafe trop. Kon nag il faut que ñu unir suñu ay force, mu nekk benn, ñu xëccandoo, xàcc, tegandoo, dóorandoo pour que Diourbel mu mën a dem. Loolu nag ñi ngi woo ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi Diourbel pour que ñu ñëw jàppale ñu ci ay xalaat, ci jëf, ci teg, ci waxin, pour que Diourbel mën a dem ci kanam.
Voilà, donc xam naa ne dañuy wax rek ci actualité pour mën a jeexal li nga xamante ne nii moom moo di tey jilee entretien bi ñuy amal ñun ak yow. Tey ci actualité, gis nañ ne jeunes yi ñi ngi jël li nga xamante ne nii moom moo di gaal yi ngir relier fële nga xamante ne nii moom moo réewum tugal. Gis ne dëkk bi metti na, am ci ñàkk seen bakkan. Récemment gis nañu ñi nga xamante ne ñoom la ñu gis fële ca Wakam, mu nekk loo xamante ne nii metti na lool. Ñi ngi jaale itam famille ñoojee nga xamante ne ni ñoo ci ñàkk seen ay bakkan. Donc lan nga yaakaar ni moo waral li nga xamante ne ni moom moo di lu nu mel?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, parce que boo gisee li nga xam ne moom mooy émigration clandestine bi, boo ko gisee rek, c'est parce que il y a mu mel nii tey nekk na loo xam ne lu ñu mettit la ci xol, lu ñu naqarlu la, lu ñu jaaxal la. Ndax bi ci jiitu mooy di jaale ñi nga xam ne ñooy waajuru ñi dëddu, te di leen ñaanal Yàlla mu xare leen àjjana. Waaye damay jàpp ne échec politique gu gouvernement bi la, parce que tey jii nii loolu bu ñu demee tey bay am, ñu wax ne dootul amati, ñu wax ne dootul, dinañ wut politique d'emploi, politique sociale boo xam ne dina permettre jeunes yi ñu gis seen bopp fii ci réew mi.
Ca ba tey loolu mënul am. Damay jàpp ne gouvernement bi dafa échouer lamentablement li nga xam ne mooy mission bi nga xam ne daf ko am ci jeunesse bi. Kon nag loolu, képp koo xam ne nii rek yaa ngi yëngatu ci gouvernement bi, war nga mën a xam ne jeunes yi tey war nañ leen a joxaat gëdd, joxaat leen place, joxaat leen place. Non seulement dafa war a refléter ci instance de décision yi, mais dafa war a refléter tamit ci nit ñi, comportement yi nga xam ne dañ koy am sax bu ñuy jëflante ak jeunes yi, muy ces autorités là. Gis nga, nit ki su fekkente ni da nga nekk ak moom, dafa am yu jiitu ci moom au préalable, ci jëf, ci nekkin, ci wax. Mais à chaque fois di dige loo xam ne nekkul, di leen gëmloo loo xam ne nekkul, di wax ne def naa 100 000 emplois, te saa bu ñu xëyee di gis nit ñi ñuy tàbbi ci géej gi di def immigration clandestine, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Jeunes yi nag war nañ leen a bàyyiwaat xel, parce que fii ku fiy laaj baat ne jeunes yi, ku fi am soxla ne jeunes yi, ku fiy wër ndombal tànk ne jeunes yi. Mais boo paree ci ñoom, bàyyi nga leen, laisser nga leen en rade. Loolu du dëgg, du yoon. Mais beneen bi may lancer rek mooy que ni jeunesse bi ñu gën a defaat prise de conscience. Prise de conscience bi ñu war a def mooy que ni ñoom ñu xam ñoom ñooy kan ba pare. Bu ñu xamee ñoom ñooy kan ba pare, xam liñ bëgg, xam li leen koy jox ak fi ñu war a jaar. Loolu jàpp naa ne buñ ci nekkee rek, nii leen utiliser avec la politique politicienne dina denc réew mi, dina ci jeex. C'est su boobaa dina leen wax ak ñoom, parce que fii nag ku fi jeunes yi falu doo falu, ku fi jeunes yi wooteelut doo am carte, ku fi jeunes yi tegul ci bërëb, ku fi jeunes yi sécurisé wul doo ko am. Kon war nañ mën a gën a joxaat jeunes yi seen place, jox leen seen gëdd, jox leen seen cër. Mais buñ leen soxlaa utiliser leen, buñ leen paree bàyyi leen. Loolu moo fi war a jeex, daf fi war a jeex carrément. Jeunes yi jël seen bopp en main, jëlal seen bopp lépp, parce que ñoom li ñuy def yomb na, utiliser leen, sànni leen yomb na. Kon nag émigration clandestine bii ngay gis du dara lu dul politique de l'emploi boo xam ne dafa échec. Loolu la rek. Mais politique d'emploi boo xam ne defoon nañ ko ci jeunes yi, bu amoon njariñ, am ay jeexital, kon jeunes yi du dugg ci géej gi. Parce que man dewuma ci géej, yow mii di wax ak man demoo ci géej, ñii nga xam ne ñoo nekk derrière ces caméras demuñu ci géej, parce que xeeb nañ leen yor, mais am na ci luñ jàpp. Mais ñooñ ji ci dem, c'est parce que y a aussi sur le plan social benn mythe bu nekk ci ñoom. Da ngay toog ak nit, tekki woo, amoo dara, xam nga pression sociale boobu noonu di nekk ci kaw. Sa yaay mënuloo ko dara, sa papa mënuloo ko dara, pression sociale la. Il préfère am tey wala ñàkk tey, péril ou la mort, ou bien ñu tekki. Loolu nag xaru ji wuñu, dañoo bëgg a tekki, bëgg jom, bëgg a fajal seen i waajur ak ñoom seen i soxla ak seen i dëkkandoo. Moo tax ñuy dem ci géej gi. Bu ñu fi gisoon lu ñu téye, duñu dem ci géej gi. Kon nañu revoir la politique de l'emploi bi nga xam ne nii moom la ñu amal ci jeunesse bi.
Voilà, donc am na solo. Donc dañuy daal di jeexal li nga xamante ne nii moom moo di waxtaan bi. Amoon nañu mbégte ak bànneex tey ñëw fi nga xamante ne nii moom moo di sa kër. Vraiment accueil bi aussi c'était chaleureux. Ñi ngi la ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. En tout cas, donc pour jeexal, lan nga jàpp ne tey jii bu ñu ko defoon, Diourbel dana gën a mën a dépasser fi mu nekk tey jii ci stade de développement? Parce que nag, quoi qu'on puisse dire, tey am na benn retard boo xamante ne ni am na ci fànn yu bari tey bu ñu ko comparé ak yeneen régions yi, surtout suñu boor bi, commune bi xaw na dee lool. Parce que tey bu ñu ko comparé tey Touba, Bambey, Diourbel waroon na mën a dépasser file. Donc lan nga mën a gis en grosso modo que ni Diourbel tey waroon nañu mën a am taxawaay boobu noonu pour que yokkute gën a mën am?
Jërëjëf. Waaw, li ñuy wax rek mooy bi ci jiitu pour ñu mën a am développement, il faut que ñu am une cohésion sociale ba pare, parce que loolu moom mooy li ci jiitu. Ñu ànd nekk benn, bàyyi division bi, bàyyi xàccante, bàyyi xasante bi ak warante bi ak weerante bi. Jàpp naa ni loolu buñ ci nekkee dina am lu bari loo xam ne dina ko dindi, parce que nit ñi da ngay nekk ak ñoom sax, mais day am luy manqué. Beneen bi ci topp mooy les autorités, diggante yi ñu am ak la jeunesse, ñu gën ko raffermir, gën a raffermir seen lien, bañ di leen utiliser à bon escient. Man jàpp naa ne yooyu laay njëkk a dindi balaa may wax sax li nga xam ne nii moom mooy ban position wala ban taxawaay la ñu war a am. Mais aussi jeunesse bi tamit ñu gën a xam bu baax a baax a baax a baax a baax ne bi si jiitu mooy man du ma xaar kenn ci dara. Il faut que ñu accepter ne c'est pas l'autorité qui doit faire ma vie, c'est pas le maire ni le directeur ni le ministre qui doit faire ma vie, wala moom moo ma war a jàppale pour me propulser. Non, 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 parce que état ay mécanisme rek lay teg pour nit ñi mën a am ci luñ jàpp. Man maay dégourdi, jug dem fighting, ñafe pour wuti ci li nga xam ne dama ko am, parce que ñëpp ci foofu lañ jaare. Parce que fii képp koo wax rek da lay wax ne je suis parti de zéro pour arriver fenn. Loolu ñëpp ci maase yam, parce que kenn ku ci nekk bi nga judd indaale woo dara. Ku mu neex mën nga ko wax. Fii kenn ku ñu jàppale amul, ku ñu dimbali am na. Mais képp ku ñu dimbali tamit te yow buggoo dem, buggoo propulser sa bopp tamit, tu vas revenir à la case de départ. Kon jeunesse bi, il faut ñu gëm seen bopp ba pare, ñoom xam ne ñoom mën nañu yóbbu seen bopp, mën nañu àggal seen bopp fa ñu jëm, fa ñooñu yegg mën nañ fa yóbbu seen bopp, gëm seen bopp.
Loolu jàpp naa ne buñ ci njëkkee nekk, loolu moom mooy li njëkk war a def un changement radical des comportements yi nga xam ne ni moom moo am tey. Gëm ne ci diw laa war a jaar wala diw moo ma war a jox, non, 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 nañ gëm suñu bopp ba pare, lépp lu ci doog a aju nag ñu doog ko ci aj. Te man jàpp naa ne loolu dafa am lu ci manqué ci li ma gis. Maa ngi ci jéggulu nag bu baax ci ñi nga xam ne ñoom laa ko war a wax, mais dama jàpp ne nit ñi suñu gëmee seen bopp rek ba pare, gëm ne diw mi waruma war a mën a jox wala waruma mën a defal, li may am maa koy may sama bopp, maa koy jox sama bopp, dem xeexale ko sama bopp. Jàpp naa ni loolu bu ko nit fixé dans sa tête rek, il peut arriver à ses destinées.
D'accord, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi ñuy seetaan ci Baol News ak Baolcom.
Jërëjëf waa Baolcom ak waa Baol News, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne def liggéey bu am solo ci Diourbel, di relayer li fi def, li fi nga xam ne moo fi nekk, ngeen koy génne. C'est à travers vos sites ci la ñuy xamee lu bari loo xam ne mi ngi xew ci Diourbel. Kon nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, mais aussi yéen a ngi relayer li ngeen xam ne au quotidien ñun ñi ngi koy dund. Kon nag ñu ngi leen ciy sant, di leen ñaanal Yàlla seen site bi dem ba nekk ay télé yu mag ñu koy dégg sur le plan international, mais aussi yéen ñëpp ngeen tamit yokk ba yëg ko ci sur le lépp loo xam ne yéen a ngi koy mbébét wala yéen a ngi koy ñaan, Yàlla suñu Borom defal leen ko bu baax a baax a baax a baax, tam nekk seen njiglaay. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, te di leen ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, xarit yi, waxtaan la ñu doon amal ak njiit bi nga xamante ne nii moo jiital mouvement Ànd Defar Suñu Gox ci diwaanu Diourbel la Belle, file ci diwaanu Kër Cheikh. Donc mbégte la woon, bànneex partagé avec vous des moments forts. Donc ñi ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro. Allez, bye bye, jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.